Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na ci 2 fan yi weesu ñu ngi wone Macky Sall ma nga toog ci biir salon, toog ci kaw canapéem, yor téléphone am, am ku koy jàngal alquran. Ay nit ñu bare partagé nañ ko ak man. Xool naa ko ndax bëggoon a xam la ca nekk, waaye man Macky Sall samay góom dañoo wéragul ci moom. Ba fii ñu toog di wax, li ma metti woon ci moom fayagul wala boog seddagul, li doon tàkk fayagul. Moo tax lu bare bare duma mën a neex ci moom. Waaye nag man jullit laa te dama bëgg a nekk jullit bu maandu, waaye jullit bu tegu ci yoonu jub. Moo tax analyse à froid duma ko def ci benn mbir. Lu ne dama naan tekk, xalaat ci, seet ko, settantal ko. Ñu ngi sant sax suñu mbokk Mouhamed Bousayri Sall, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ma partagé, waaye partagé waale ma moom vidéo bu mu ca def, fekk man daanaka soriwuma woon ak moom xalaat ak gis-gis ci mbir mi. Vidéo bi nag, ki ma ci gis Macky Sall la, waaye du Macky Sall mi ma xamoon fii ci Sénégal. Ki ma ci gis daal mooy kuy jéema dab dabaatal lu ko raw. La ma gis daal mooy kuy nab nabi ci alquran, fay nit wala bokk xam mën na am gratuitement la. Am na daal koo xam ni kii moom moo nekk ci biir, xëy na ci application boobu ñuy wax Zoom wala lu ni mel, ndax ñun ñi ñu ngi jàng ci façon njàngin moomu. Waa jàng koy sa muy tontu alquran nag la doon jàng. Vidéo yi nag yu ci bari dañ koy yëjj, mooy dañ koy reetaan, ci baatu tubaab dañ koy saboté. Man nag saboté wu ma ko, man yëjjuma ko ci bii nga xam ni moom la doon def, ndax daal fii ci Louga gii rek gis naa fi ay jigéen yoo xam ni ñu ci bare paase nañu 35 at jëm kaw, ñu defar leen fi ay daara, ñuy def ndeysaan ngoon su ne ñu daw dem fa for fa ñaari bind, ba ñu bare ci ñoom fer nañ fa ijji. Ñi ci des mën nañu lu mu gàtt-gàtt saar yu ñu mën di ko jullee. Ñooñu ñu jara naw lañu, ñu jara fonk lañu, ñu jara sargal lañu, ñu jara waaw góoral lañu. Kon loolu ma dal ci ñooñu moo ma dal ci Macky Sall mii ma gis man muy jàng alquran, donte njàng ma mën naa bañ a jaar. Kon bu ñu doon xas wala ñuy sikk, dañuy sikk ay wayjuri Macky Sall ak i nijaayam ak i magam, ñoo xam ni ñoom xëy na ñoo ko waroon a dimbali ba muy gune, dalaloon ko. Ñooñu lañu waroon a sikk, ndax loolee nag ñoom ñoo ci am responsabilité. Donte moom bi mu demee ba doon mag, xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, waroon naa jógal boppam ba lii ko dal tey bañ koo dal.
Waaye ñooñaa ci am responsabilité bu jëkk. Ree gi nag ak yëjj ji, ku xamul lu bare moo koy def, ndax li mu yor Alquraanul Karim la, waxi Yàlla la. Moom mu dem ba yëg ne war na cee dab dabaatal kemtalaayu lum ci mën a jëfandikoo. Yaakaar naa ne loolu dey leneen lañ ci waroon a def lu dul di ko reetaan, di ko peq-peqee ak di ci def lu bokkut ak lii ma gis ñu koy def. Ñoo ñu waroon a ree mooy magi jëmm yoo xam ne ñoo tayle seen bopp dem ci plateau télévision wala ci réseaux sociaux yi, ñu lay tariloo saar boo mënul nga koy tari. Koo xam ni kii ba ngay jàng jàngulu la, jàngaloo ko, bi ngay jàng xamula xamoo ko, waroo dajeeg moom fenn mu naan la ndax mën ngaa jàng nangam, nga ko koy taril di ñàkkal sa bopp fayda. Ñooñee bu amee kuñ doon ree, ñooñu la ñu war a reetaan. Waaye nit ku nekk ci Alquran di ca nab nabi, donte ma ngay yàq, donte na mu koy defee jubul, yow mii di jullit day waruloo ko reetaan. Soo xamoon gëdday Alquran, soo xamee valeuru Alquran, leneen ngay def lu dul di reetaan koo xam ni kii ma nga ca téereb suñu Borom ba di ca jéem. Gis naa sax ñu ko monte boole kook njànginum Ousmane Sonko. Da ko ëpp wërsëg rek, da ko ëpp wërsëg rek. Ba mu juddoo ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, wala moom mu dem ba xam ni soxlaa ma nga ca, yittee ma nga ca, mu dem ñu jàngal ko. Waaye loolu muy wax moom Ousmane Sonko mu jub leer naññ, du lu mu xamal boppam, des ko dimbali mu xam ko. Kon yaakaar naa ne Macky mi itam, comme jot gi may na ko ko, xëy na moyens yi may nañ ko ko, bu amee fulla ak fayda sax ca la mu ne, balay yàgg dana ci mën a wax loo xam ni ku ko dégg xam ne kii li muy def mën na ko. Nit ñi Sénégal xàmmewuñu waxtu wu ñuy jooy ak waxtu wu ñuy ree. Boo gisee nit ku am at yii jël dundam yépp sacrifier ko ci leneen, toog ba Yàlla suñu Borom ba yàgg suñu Borom dimbali ko, xëy na leer dugg na ci xolam, Yàllaa xam, mu yittewoo jàng Alxuraan, kooku jooy la war a jur ci xol. Ay jullit dañ ko war a gis, maanaam jooyug bànneex ak jooyug yërmandeeg jooyug ñeewante, waaye wartu jur ay reetaan. La ngeen waroon a jooy tamit mooy ay ponkalu magum jëmm. Gis ngeen leen ñaar, kenn ki defe naa waaju baax la tudde boppam, su ma juumul. Man de du waaju baax ci man, ndax ku toog ñu lay filmer ngay wax ay ween, ay pooj, di tudd say cër yi nga xam ne làmmiñ waru koo tudd, naan sama kamaate yi bu ñu ko jàppee. Ñooñu ñoo jaroon a jooy, ñooñu ñoo jaroon a yërëm, ñuy reetaan. Kon wala yaasu billah, ay ponkali magi saay-saay di wax lu bon, mettiw la ngay reetaan. Nga waroon a gis koo xam ne kii da xolam danga ko waroon a ñeewante ak yërëm ko, ak it bànneexu gindiku na, nga am ca loo ca reetaan, nga loo ca jooy ngir ñeewante diine. Kon ñun xàmmeetuñu kañ la ñu war a jooy ak kañ la ñu war a reetaan. Loolu nag, wal yaasu billaay, xol bu wow mën na ko indi ci nit, ndax kat ki war a jooy bu jooyul di ree, am na fuñ ko mën a classé. Su dul ndof, du ñàkk jom, xol bu wow lay doon. Te Macky Sall mii ñu wone muy jàng di yàq, c'est pas la première fois Na ci yeneen yum fi waxoon, waaye est-ce que daf fee gën a nul fii? Sénégalais yii ma xam, sañ naa waat ni 70% yi ku leen taxawaloon di leen tariloo Faatiha du set. 70%, 100 sénégalais yoo teg ñuy rang di tari Fatiha laa wax, am na ci ñoo xam daañ ci damm, daañ ci damm. Kon kii waruñu ko ree. C'est un cas parmi bien d'autres, c'est un cas parmi bien d'autres. Man nag dama dul koo xam ni may nekk mouton de Panurge, lu jóg rek ñu yóbbaale ma ca. Déedéet, man sama xel mii moom tey leew ma ko, dénkaaneew ma ko. Macky Sall mii, ba muy xeex bi di metti ca diggu jafe-jafe ya, ca jëm demuk Tuubaam ga, sol fa ay dàll, réew mi di ko ŋawt ŋawtee, fekk na boobee laa ko gën a mere. Waaye keroog ba mbir ma amee, dama ko caa défendre, waaye défendre ma woon jëmmam ja, principe ba laa doon défendre. Kon mooy sama waxu tey jii itam nag, kii ma seen muy nab nabi daal, leneen lañ ci waroon a def lu dul di ko reetaan, di ko saboter, di peqi-peqi ak di ko comparer ak Ousmane Sonko mi nga xam ni moom, macha Allah, alxuraanam Yàlla dimbali na ko mu leer te normal. Méngale kook Ousmane Sonko sax nag, yaakaar naa ne mooy dangaa xeeb wala nga doye dal Ousmane Sonko, ndax danga ko waroon a méngale ak keneen ak keneen ak keneen. Su boobaa ñu xam ne sax yaa comparaison. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.